Sanga bi mu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla Yàlla may leen fan lu gudd bu ànd ak wér. Di leen xamal ni nag ndigal lii ngeen ñu joxoon di sëriñ su mag si ñoo ñu joxoon ndigal lii ni seen mag bi tedd ji toog fii moo daan wax jóg leen ñu dem ziyaara ci. Tey nag moo toog fii, ñoom ñi nga xam ne ñoo toogoon ci moom moo ñoo woo ñu ba ñu toog ñu ne jóg leen ngeen dem, ñu dem ci góor gi dem ziyaara. Loolu mooy ndigal ci ñi ñoo ko jox. Yàlla ngeen fi yàgg, Yàlla ngeen fi yàgg. Ñoom ñi ñoo am xel joxuñu ko ñu koy doxal. Kon ñu ngi leen di gërëm. Ñun waa ak groupement central ñoo la yor, Yàlla Yàlla defal leen jàmm defal ko mbooloo mi jullit. Wax ji du bari, liñ ci doon wax bàyyi sëñ bi wax na ko léegi. Te it sanga bi rek la ñuy déglu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi Yàlla indi ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Yàlla ñaan jàmm, Yàlla nañ fi jàmm, bàyyi fi bàyyi ba ci kanam ak soxnaam si nga xam ni alhamdulilah rabbil alamin moom it Yàlla fi Yàlla bàyyi. Di bàyyi fi wàllu bay ci yëpp. Day nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bàyyi fii di bàyyi libaas bii ñu boole, alhamdulilah rabbil alamin, ñu koy sant bu baax di bàyyi biñ caw, bàyyi biñ caw kat ñaanal leen ko bu baax, Yàlla na fi yàgg te wér ak rakkam yi, Yàlla Yàlla def leen jàmm. Seen mag seen bàyyi fett yi fett nañ leen te ñoom it ñu tëgal soxla noonu la ànd ak ñoom di dem. Kon Yàlla Yàlla def leen jàmm, Yàlla ngeen yàgg sunu kanam, Yàlla ngeen teer ak jàmm, ñëpp fekk barke bàyyi leen Yàlla bu leen dara jot te ngeen am lu baax lu ba lu bees lu bees ñu xaw di gan, Yàlla na ko Yàlla defal ko mbooloo mi ci. Waaw, laay daan na wax nañ leen ñaan xaalis, kon xaalis Yàlla nañ ko Yàlla defal ci poos yi ñu mën ci doxal kër gi barke bàyyi lay sëy di ñaanal sa rakk yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Di wax ne bàyyi bi kontaan na ci daayira yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, fu mu dem fekk leen ko. Kon nag ñu ngi leen di sant. Te wax dëgg bu jógee ñëw fekkul kenn du ko neex. Kon nag bu ñëwee ànd ak yéen dem di dellu si waat, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi koy jox nag waa ji waajur yi nga xam ni ñoo doon bàyyi xale yi ñu ànd ak ñoom di dem ak di ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo yoroon di laaj xaalis bi metti na, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Ñoo joxoon ndigal ñu jox leen ko, ñu dem fekk nga ñëw ngir Yàlla ak bàyyi Abdoulaye Thiaw mii. Yàlla na lépp incha allah dina doon xewal, Yàlla na ko Yàlla defal ko mbooloo mu di ko ba ci alhamdulilah.
Jërëjëf président, yow itam Yàlla na Yàlla fay. Wuutu woon Modou Fall waar jafe woon na, waaye wuutu nga ko wuutu lu rafet, Yàlla na Yàlla fay. Mag ñi ñu àndaloon ñu dem Makka, Yàlla Yàlla yërëm ñu barke wér ci mag ñi fi deseen di dem bàyyi sa Yàlla Yàlla yàggal ñu parce que maa ngi sax kon ñu jox président daay central, monsieur le ministre, président daay groupement central. Yàlla nekk président de la République, président groupement central, Yàlla ko Yàlla defal ñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Limaamul Mahdi Laay al Mahdiyul Muntazar, kàddu yu du gudd, kàddu yu gàtt rek. Ñi ngi sant Yàlla ci bis jullit ñépp dañu ci tey pour siyaar kan Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, kay doomu Seydina Issa Rohou Laye, kay doomu Seydina Limaamul Mahdi Laye al Mahdiyul Muntazar. Ñu yekk ci kàddu ci turu groupement central des Layènes, nga xam ni ci 1952 la ko maam doon joxoon ndigal kii nekk ci biir mu samp ko, ñu ànd ci ndigalum ak ndigalu sang yi liggéey liggéey bu toll nii. Groupement central nekk maître d'œuvre, maître d'ouvrage di fédération des daayira Layène, mu sell lool, rafet lool. Ñuy ñaan Yàlla, yal nañ ko yàgg a teew. Di jël nag nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ni moom moo fi toogal xalifa bi tey, muy Seydi Mamadou Lamine bu suñu maam Babacar Laye, ànd ak rakkam maam Libaas ak Seydina Issa Thiaw xalifa bi ñu toogal ci am bay ci Rasul yëpp. Kontaan nañu, sant nañu représentant xalifa yi, kontaan nañu, sant nañu président daayira yi ak jullit ñi fi teew yëpp. Waaye sant gi nag dafa am ñu ko moom ci ndigalu Seydina, ci ndigalu ay baay. Ñu bëggoon sant maam Libaas Baay jiim, sant Idrissa mi nga xam ni moo àndoon ak président ak ñi mu Àndaloon di wër dëkk yi ba bis bu mel ni am. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xat-xat yi moo tax, waaye loolu rek koy yal nañ ko teewee ay déwén yu bari. Yal na fi Yàlla bàyyi ba Abdoulaye mu yàgg fi lool. Yal na Seydina Limaamu di suñu muur. Yal na ñu topp li ñu digal te bàyyi tere yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ah, tabaarkalla, jërëjëf monsieur le président, monsieur le ministre président. Yàlla na Yàlla dëgëral. Ñu ngi bëgg a jox nag Ilimaan Ba mi nga xam ne ni ñu ko waxee fu ne dugg na ko ay ren ak déwén soolee na nawet ak nawet waxuma sax mbay, waaye boo jiyee te bayee bayoo banal ni bayaat li mu yàq waxuma la bëri. Gis nga lay tooy tooyal yëpp suñ ko arrosé wul woon mu soox, waaye ànd naa rakam yi yi ak seen nopp yi ko ñu dugg ko ci sant yi loolu seen baay bu baax ba moom Yàlla Yàlla dëgg Ilimaan Ba, Yàlla na Yàlla fay.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallam ala ashrafil anam. Na ma ñëpp baal. Wax dëgg Yàlla, dafa am lu ma waxoon daaw. Dama ne li ñu yor ñun, bu ko sang yi laajee ni jox leen ko. Waaye te xam na nag, fa tabarakallah. Seydina seen jërëjëf. Lii naa ne jërëjëf, maa ngi def ak njaboot bi, jërëjëf. Seydina jottali ñu sa way jëf yooyu toog suñu nuyoo ak njaboot yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Mu ne maye nañu 118. Yàlla may la barke sax. Man nag aw ma ci benn. Te bokkoo. Yàlla barke. Waaye may leen ñu déglu, may leen ñu déglu, may leen ñu déglu. Ñu ngi bëgg a jox nag ay Seydina Isaa, taawu si Abdoulaye, kadi taawu Seydina Isaa, kadi taawu Seydina Limaamu alayhi wa salaam. Moom mi nga xam ni Ilimaan àndal ko bi moo toog ci jotaay bi ànd ak juróomi tedd yi. Kon ay Seydina Isaa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Nu ngi nuyu mbokki jullit ñëpp. Am nag kontaan bu rëy. Lañ ci war a wax jëm ci yéen, Seydi Mouhamadul Amin dina ko wax yéen, waaye dañuy ànd rek nuyu Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye ak Xalifatul Aam, nuyoo rakkam yi te Seydi Mouhamadul Amin toogal leen fii, waaye ñu njaboot gépp. Waaye sant Yàlla, lu nu war a wax fii bari na, waaye koo wax ci ñaar rek laa koy jëmee, mooy ci daayira. Yaakaar naa ne bu yëf yi melee nii, ginnaaw Yàlla ñoom. Ñu ngi leen feddali suñu cant bu baax a baax a baax ak ngërëm. Fu fi kilifa yi jógee daañu nekk ci ñoom. Waaye nag Yàlla dafa def, lii de fekk nañ ci, dox nañ ci, jëf nañ ci. Kon Te mënoo caa wax dara, day daal di yéeme. Waaye kon daay ko jaay góor ñi, jigéen ñi ak mag. Waaye gërëm it seen responsable du ma ci dellu, macha Allah. Njiit ñoo ko ci nañ ci wax nañ ci li ñu war a wax, waaye leen rek moo lu ñor. Yaakaar nañu ni kii ne ci biir tey di Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, waxuma la taxawaayam ci réew mi, waxuma la communauté Laayeen ci àdduna sax, mooy yar na, yare na, yar na, yaru na. Bi ci des ku am dignité la, bi ci des ku dëggu la. Ndax jataay dina am biir nit dina gis dëgg te du ko gis. Waaye dama yaakaar ne bu egsee ba fii, lii ay nit tëddul woon nelaw ko di am. Ay nit ñoo toog seen dal la di dox te dox du woon tey du démb du yàgg. Kon macha Allah, bu maam ji ñuy toogee rangoo sànne yi ndigal bàyyi dox di ba egg ba fii, nuy ay kilifaam di ay magam, mu ànd ak it ay magam, ànd ak seeni baay. Dina bokk ci maante kuy wax da ngay dugal say wax, kenn du jox wax famille jàmbur, kenn du ko sax da ngay dugal wax. Sëriñ Ablaye kilifa la, waaye yor na njaboot. Njaboot yi nag am na nu mu ko organisé, dañ ko respecté. Lu may wax la mise au point rek lay wax. Kon xale yi jàngeen jëf, Yàlla leen ci Yàlla yàggal. Gis ngeen lépp solo ci àdduna, nit di la defar, di defar, di defar, di nga dégg mag ñi wax ba mu def àjjana, Yàlla ko ci biti te ca mu jëntal nga mooy tax. Kon Yàlla Yàlla baaxal suñu mujj, waaye baaxal nun ko ñu mujj am solo. Seydina jaajëf, Seydina Kan jaajëf dëgg dëgg. Et groupement central yore nga ko, comme lu ma koy waxee yàgg na ci waajur yi la woon ba ngeen xool ko mbay ñoom a ngi nii, ku ci ne la sa waajur nekkoon yaa nga ca di nga dégg dëgg dëgg nag raxu leen ko lu la raw doom bi sax dañuy wax rek. Kon Yàlla leen Yàlla jàppale bu baax. Te it pour les féliciter parce que au niveau africain CEDEAO am na boppam. Kon tey naa Yàlla leen Yàlla jàppale bu baax. Gërëm it njiit aada bi wax léegi baax suñu ñi mu àndal, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla moom it lii ko Yàlla dégg, Yàlla ko Yàlla defal ndam. Sëriñ bi fa ñuy teerale mooy ni dafa am xew-xew bu am solo, te yaakaar naa ne njaboot ji ak xale yi daanu ñëw saafara leen. Wax naa fii daaw ñi leen Seydina du ma détaillé ci njabootu Seydina Limaamu ci rek laa yem. Seydina Limaamu moom meññ ma ñoom, meññ ma Babacar, meññ meññ meññ. Kon njaboot Seydina Limaamu rek laa yem, te ku bëgg a yem fa nga yem. Kon genn njaboot rek la ñu am, waaye bu loolu wee mais njaboot bu mag ñu ngi nii toog muy taalibe laay. Ku leen xool am na lu góor gi daan wax, déggu leen ma fenn, waaye yéen ci déggu leen lu fenn, yéen ci déggu leen fenn. Kon nañu wéy rek ci ànd ak moom jàkkaarloo lanu xam ci Yàlla wax leen, lanu xamit ci lu baax wax leen, waaye yéen tim la ngeen xam ci lu baax wax leen, lu ngeen di gis ci njaboot ngeen lay wax. Loolu rek ak dëgg. Bi ci des mooy ni sëriñ bi danoo gis ci Cambérène, defe naa ni xale yi maam fii ki di gis ñoom jiital loolu muy santan yi Cambérène, ñoom ñëwee ñoo am seen njëlbéen am xalaat ba, waaye xalaat ba dafa ñoragul. Te ñun tamit lu ñuy def am nañu fayda, kenn du toog suñuy maam. Rawatee nag sëñ Ablaye Diop, ma yaakaar ni li ñu mënal sëñ Ablaye ci lépp, sëñ Ablaye, sëñ Ablaye, waaye tey tax.
Waaw, kon bu Seydina Issa rëddee Cambérène tey ba mu ak 14 ba muy naan 100 ans, du lu ñuy cof ñun. Loolu moo waral coow le téyel ma jàppal ma nit ku ne na ngay demee marché yaa xam. Ñun nag suñu yëf kenn du ko cof. Ñaar mooy mën a am, dañuy ànd ñun ñëpp, ñun ñëpp communauté bi ñëpp defarandoo, mënuñu ko ñu toogandoo xaar leneen ba kanam ñu koy mën. Loolu mooy dëgg. Mais lu fi jox duñu ko nangu te xam naa ne kilifa yi duñu ko nangu. Te dëgg weesu noonu nag yor lu ñuy jox, rawatina fii àdduna toll. Kuy dox ci àdduna ñu woon doo dara te dara maa dëkk te ñooma ñooma, kon war nga xam sa bopp. Du ñu dara ba yàgg ñu naan ñooma pourtant nangam, maa ni kooku war naa xam boppam. Kon nun tim macha Allah du ñu dugg ci lu ñuy niim naa bëccëg ak guddi day leer bëccëg nañ ñu mën a taxaw def nañ lépp a leer nañ. Foofu fa la ñu toll. Sëriñ bi ñu ngi leen di ñaanal bu baax et di gërëm ñëpp, di sant Yàlla. Yàlla na Yàlla yokk xéewal sunu communauté ak jullit yi ci réew mépp. Na ma ko daan waxee, du ma ci dindi dara. Sëriñ Ablaye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, waaye xalifa yi diine ci Sénégal, Yàlla leen fi Yàlla yàggal. Yàlla Yàlla ñoŋal diine ji, waaye Yàlla Yàlla sàmm réew mi. Allahumma salli ala sayyidina.
Tabaarkalla Fall, Yàlla na Yàlla fay yow itam. Taaw nekkul dara lu dul taaw sa baay taaw woon taaw bu rafet, Yàlla ko Yàlla yàggal. Yaakaar naa ñu ngi dem kon ngi nga xam danañu jox ci moom tamit fa nga xam ne fa la moom Seydi làqu woon ci Baytul Mahmour, xalifa Baay Mamour Baay Seydina Isaa mu ngi toog, ñu toog ci wetu Seydi Abdoulaye mi nga xam ne ci xilaafaam ci la nga xam féete état ne ci la taxawee, jumaa ya sooroon ya ci la taxawee, yoon ya ci la leere, toppee fii sax ci la yoon yi féete. Kon bu ñu demee nga xam Baay Seydina xalifa Baay Mamour samedi bi ñëw la 14, Yàlla Yàlla yóbbu ci jàmm dellu si ñu ngi jox ci moom amin ni ko Baay Seydina waxee léegi mu toogal ci magam yëpp, tabarakallahu masha Allah, te doon moom la bismillah.
Loolu moo di li am ku fonk baay bee teral doom fam nga jot ngërëma yeneen seen maamay Muhammad, seen maamay Amidun, seen maamay Taal, seen maamay Yàllaay seen maamay nabi Yàllaay seen maamay kalima laay seen maamay xaatimul anbiyaa wa imaamil mursaliin ndax seen maam mooy Rasuulullaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وخلقكم أول مرة وإليه ترجعون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni ñu ko ubbee ci baat bi nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne Yàlla mi ne moom lépp ak fépp, ay kàddu yu boppam ci boppam moom la ko ubbee. Kon leneen lu way ubbee lu dul loolu, bàyyi nga fa lu jëm ci ubbee muy bismillahi rahmaani rahim, ndax Yàlla ci boppam moom lu ubbee ay kàddoom, mu wax ne wa'tul buyuuta min abwaabiha. Ma jàpp ne bépp wax boo xam ne bëgg nga Yàlla def ca barke ba jëf, na nga ko ubbee baat boobu, ndax mu wax ne bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Danaa koy faral di wax ne ba ci garab gi ñu la bindal, ndigim jàngoro ji uur na docteur ba, garab ga uur na ko ne garab gi mooy faj jàngoro jooja, bu mu la teree tudd baat boobu dara naan garab la, ndax kii faj kenn dong la muy Yàlla. Danaa koy faral di nettali incha Allah Moussa ba mu feebaree te ñaanoon boromam ci tënk Yàlla yebal ci génn garab, naka sama borom digale woon mu def ko, Yàlla wéral feebar ba. Ñu toog ba lu yàgg, feebar ba dikkalaat ci mu dikkalaat ci mu dugal ca garab, defe ko fa nag ko Yàlla digale woon, feebar ba yokk. Ba mu laajee Yàlla ndax jaaxle, dana ko waa bële maa la yóbbaloon ci sama ndigal nga demee woon, waaye ndigal li joxe yaakaar garab ba ma la ci jox yobalee nag laa la ko ci def la lay faj, waaye duwul ne garab bi moo lay faj, ñun ñu ngi lay faj. Kon baax ñoom boo xam ne dañ koy bàyyi xel.
Wax ne ba ci lekk bu ñu la jox donte dañ ko ko dañu jiital sa baat ba la cay lor Yàlla dina ko dindi. Kon Yàlla na ko sama borom defal na ko ci sunu kàddu, defal na ko ci jotaay bii nga xam ne jotaay bu mbégte la. Boo gis rek mu ngi bég. Ah noonu moom defe naa ñu ma nuyu ñëpp sentir noonu loolu ci man loolu. Waa ndax day mag yoo xam ne wax naa ko bàyyi bi nee naa ko man bokk ma ko kenn. Wallaay am ay seede, am naa ci seede yu baax. Ah kon Yàlla na Yàlla barkeelal suñuy kàddu, barkeelal nu jotaay bi. Ni nu ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ne waxtu wi xam na ni sëñ Ablaye moom itam ni Yàlla defee maamam bi def ko bàyyi bi noonu la ko defee bii itam. Bàyyi lay tamit juruma lu ma yee, bàyyi lay moo tax juruma lu ma yee, waaye bés bu ne rek ngay xool ci njaboot bi di gis firnde. Waaye comme moom moo ee da ngay gis ne nit la koo xam ne maamam daf ko tuddoon bàyyi lay ba nga mu tudd ba ci daje bu kuyu bu ko ak dañoo reconnu fii ci Dakar, parce que boobu Dakar dara amul. Noonu laa ne naa bu fekkoon dafa jóg ci capital ñu mel ni ñun ñu fi juddu rek ginnaaw indépendance. Ah mën naa ne kon xëy na dañu naan dafa am chance juddu ci capital, waaye dafa wax wax ci depuis lu jiitu 1909. 1909 mu ne ci la doomam jégal ci Yàlla ci saa toog ba 49 ba 60 ñu am indépendance. Capital bi juddoo fi mu jëkke Ndar. Waaye nag xam nga dañuy wax ne ku ñu dee ah waaye da ngay ñeme maanaam ku Yàlla dee waaye lay soo mënuma ko dee ne ak nekk ak ku mu ko mën a defee lépp dina la fekk. Te defe naa lépp fekk na ko fi te nee bu koy jël itam ndax damay wax ne bu dee taax yeeg administration beeg yooyu bu doon mën nag kaa ko problème bi mooy feet bi mais rek dafa ci jaaxal. Moo tax Yàlla dafa mën a galgal su nga Yàlla bu galgal kenn du ko dindi. Galgal bi Yàlla su waxee yonent tam nag mooy féetam nii. Képp ku génn ci dëkk bi ñëw fii di nga xam ne ñaari climat yi ku nekk. Moo tax bàyyi laay amul kër ci biti, njabootam amuñu fa kër, waaye kenn ku ne am nga kër ci bàyyi laay, ndax kenn ku ne bëgg nga mu xam nga doomu aadama wa innahu la hubbul xayri la shadiid te fii xayri fi nag. Loolu ci barkeem muy maamu Seydina Abdoulaye. Bu ñu fàtte ne maamam jooju moo waxoon ne mën a dégg ba mën a tey xam nga wax ji ba tey dara ñu ñëw ko. Abdoulaye xoolal na ko Yàlla waajale ca maamam mu ne jéem damay mu jëlaat ko bu duun jox maamam muy bàyyi ko Seydina Isa Ruhullah. Ñaar ñoo xam ne adduna da leen si doon leen xaar, xëy na ñu yaakaaroon ne kii day jóge fii, kii jóge fii, ndekete kii mooy ñëw indi keneen bi. Ndax nee na ganaar nen na nen ya naan nen ya. Boobu mu ngi bëgg a wax ne coow la amoon démb du am tey, ndax ñu nekk ci maa leen di jur te ka cay jiitu mooy ki may seede mooy yonent Yàlla bi. Xam nga li gën a neex ci wax mooy wax yoo xam ne kenn mënu kaa dégg. Loolu moo gën a neex ci wax te loolu dal bari rek la mu wax kenn mënu kaa dindi, keneen du ko wax. Pour mu neex la yaay maa di waa ajibo daa yi lay kenn ñu kaa dégg ci moom du tax keneen du ko xanaa lu dul ko rek. Nee naa nag bu ko oyofal na nga laaj ci xam nga rek lu ko jotaleeg Yàlla, weddi Yàlla jotelaw ak Yàlla, pour beneen Yàlla jotelaw ak Yàlla, weddi ndawal Yàlla ko joteeg Yàlla, weddi ndawal Yàlla moo ko jotale ak Yàlla. Wa kaana min al-kaafiriin Yàlla wa huwa kaana min al-mushrikiin. Ndax nee na ka man da ma bind ci xaram moom nga bind ko ci ban, kon nangu na ne Yàlla ci dëkk. Moo tax weddi ndawal Yàlla lu gën a la def ci ko def mooy Iblis. Te Iblis kenn du ko jaay ko xam-xam ba mu saxe, ndax yàgg gi ko fi yàgg doy na xam. Bu dee baatin bu yàqu ci baatin, ñun suñu 100 at yi nga xam ne bu ñu ci génnee sunu ndaw génne ci lenn ci ay at nga xam ne dañuy waajal suñu àdduna, Ñun du ñu nit ñi yaakaar wala du ñu naw ngir xam-xam wala ngir alal lañ koy def suñu digganteeg dee bariwul. Te bis ba àdduna sosoo ba mu sosoogul ba léegi mu nekk te terewul mu weddi ndawal Yàlla, loolaa ko jotale ak Yàlla. Mu tax ko kenn ma Yàlla la ko tane kay mooy man góor googu nag la mu waxoon dajul te la jur yéen ci Yàlla Isa. Moom it mu wane ci ay firnde 33 la boobu Seydina Limaamul Mahdi te 33 la yéen ci Yàlla Isa yi ko fekk na ko dee ba tey yi mu dekki la moom yéen ci Yàlla Isa lu nekk ci ay kéemaan def na ko. Ba ci bàyyi Seydina ya 49 ba ñuy tabax jàkk ji ba ñuy ba dalee ci kawam faj na ko dajale yàq yi suude ko garanti ko 25 ans ne jur ko ni bopp bi metti na fekk jur 25 at ci kanam. Waaw, ku ko jur doom ban tur la ko def tur ba mu joxoon boppam déglu tax ndaw qaal inni Abdullah aataani al-kitaab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Abdullahi Yàlla la wax mu dal di jur doom nag am lu mu ca xam lu maamam xamoon, am lu mu ci gis lu maamam gisoon, maamam waxoon ko mu jël doom ji jur turu dee ko war tuddee ko muy Abdoulaye moo nekk nii tey.
Dina am.
Dafa ko
Bay Sëriñ Abdoulaye jarama jarama
waaye
jarama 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 Maam Seydi
Abdoulaye Xalifa ne dina am.
Dina am.
Mooy Abdoulaye
Bay Sëriñ Abdoulaye jarama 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 Maam Seydi.
Ko ma de mënoon na ko juróom rek wax lu bari ci góor. Wallahi baa ñu am tuuti juróom ma kenn xam ne du ne sunu mag la rek ñoom dañuy tudd ko tiitaroo, waaye dafa am lu ñu xam ci moom lu bare bare bare. Te nag nit nag mënoo fekk foo bàyyi laay ñu ne mën a dégg mën a teg ne ma waroo ma gën a yëg lu mu yëg yëgal ma man li ma waaye mais kooku bu bëggoon bu Limaamu tuddoon photo bi nekk ñu war a toog toppatoo te xam nañ ne du photo daa la, waaye am na leneen lu ñu ca biir waxumaa luy jëm jëme lay ba pare nag bàyyi ko benn yoon. Maa ngi fàttaliku sama maam Sey Ndaw moom la àddina mujj gis ci li Seydina Limaamu doon dee. Yàlla baaxee na nu fekk ka li muy nekk ndaw ba fi mu nekk di nu ne dafa am bés mu dégg ne Sëñ Ablaye day dem Ndar. Nee na ci xelam mu ne waaye Abdoulaye dina ko Abdoulaye dina ko ba Ndar. Nee na mu ma ndey dama tëdd nelaw rek sama am ni ji ne dama sëy ndaw xanaa xamoon ne Abdoulaye fu dem maa ko fa yebal. Mu ne ko maa ngi nii ndax laa jëm ci biir. Wallahi moom ko wax. Kon xam nga kooku ba bàyyi Moodu Ba ba mu fekkee bàyyi lay ca deewam nga ca tax ba mu dekkiwaatee la mu gis bokk na ca leer ak Abdoulaye. Kon nga xam ne bàyyi lay mu ngi Abdoulaye ba mu juddoogul, nekk ak Abdoulaye ba mu juddoo, nekk ak Abdoulaye moom ba mu ko jiitoo fële pour nit ku teene nag la ma la doon wax ci Abdoulaye ci àdduna loolaa nekk ba tey leer bu jëlee ak leeram mu nga law penku ak sow àdduna képp di naw dinañu ma loolu laa mën a samay rakk yi bi ñu koy gërëm ñun mission la ñuy continuer. Xam nga maa ngi dinañ kanam si Rahman.
Donay maa di yoo ba yaaram ba tey Seydi Rahman donay maa di yoo ba yaaram ba tey dama dëgg yàlla mu day def ndax dañu ci maa di yóbbu daal soo bàyyi ma jël bi mu ñëwee bàyyi ma jël dañ ma jot lañu xàllal yoon xàllal yoon Seydina Isa xam ñu ne dafa ni ñaata ka topp bi ma jot ñu tuddee Seydina Isa mu ne woon ndax am ndëppal kurus bi sama borom dëppal na ko sama turandoo yi kon kay dafay yaatu. Sëriñ Dramé ñëw noo yeewu loolu Seydina Isa boo waxee mu ne moo ma yar moo ma jàngal baax ci loxoom Seydina Isa rek la doon wax. Kon tey ba tey yaatu doom ji ñëw mu ne Seydi Abdoulaye kon tey ba tey moo ko kon nag mu ngi gërëm ñëpp ci turam, di gërëm daayira yi njiin aada mu ngi jaarale sunu ngërëm jaarale ko yow yàq sunu doom ja nga xam ne bàyyam moo yëkkati ci loxol boppam bu di fédération jox ko muy bàyyi ñeen muy doom bi am yar am teggin ñu joxe cër wane na ko ci Seydina cër bi dee jël cër bi delloo noonu rek la seen bàyyi meloon Seydi noonu rek la bàyyi Abdoulaye jàngal Seydi tànneeku mu ngi lay gërëm mag ñi mu ngi leen di gërëm di leen sant. Li ma yéene woon wax sama mag yi am na ci loo xam ne bu ma ko waxoon fii ci àddina bi daa ko jël ci lu ma xamoon denc ko wallaahi la laa ilaaha illaa huwa ma dina ko bokkul ak nag la mu defoon ci ngénte ga ba mu gisee ngénte ga dafa ne incha allah ngénte gi tey ñett dootu nëbbu mbooloo ma rot jàmmalaay du ma rot ci fii ak mu nekk mu yokk loolu kéemaan la bu ma leen mu ngi sant Yàlla bu baax di leen di gërëm maa sama rakk Seydi Mame Libaas di indiwaale nuyoo Mouhamadou Makhtar ibn Seydina mu di Mame Bachir ak suñuy rakk Makhtar ak Mame Alassane mag yi di yëpp ñu ngi leen di gërëm. Sëy bi yéen takk nag Yàlla na Yàlla barkeel sa yëpp. Daaw bi ñu ko defee dama ci may woon sama doom Yàlla def alxames bi ñu doon tudde mu am doom ju góor ñu tudde ko Mame Libaas man garaat boobu Yàlla defal na ma ko. Ça va passer xam nga lu ko leen def dëgg Yàlla def nañu lool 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 si yéen ñëpp yéen xale yu baax yaa ngeen jëf yaa ngeen jëf.